Gàttal rek, tey dañ fi teewoon ak suñu ay équipe ci atelier bi nga xam ne suñu laboratoire national de référence en BTP moo ko organisé, di LNR BTP, nga xam ne dafa jëm ci lépp loo xamante ne ni mooy saytu xeetu matériel yi nga xam ne dañu koy utiliser ci bu ñuy tabax suñu ay yoon, suñu ay édifice public, waaye tamit suñu ay kër. Ndax yéen a ngi gis saa su nekk ay problèmes yi am. Léeg-léeg nga gis kër boo xam ne dañ koy tabax, yeggagul sax mu daanu. Li ko waral mooy dañoo utiliser wul matériel boo xam ne respecté na normes yi. Matériel yëpp dafa am ay normes. Donc à partir de ce moment day baax ñun état ñu jël suñu responsabilité, orienté wu ci démarche qualité boobu. Démarche qualité boobu mooy homologué ay laboratoire yoo xamante ne nii xam nañu ne ñii dinañu mën a saytu xeetu matériel boobu, moo xam ci biir réew mi lañ koy defaree, moo xam dañ koy jéggaani bitim réew, ba nga xam ne képp kuy utiliser te matériel bu nekk ci biir réew mi di nga xam ne lii kat matériel bu ñu homologué la, matériel boo xam ne remplir na norme yëpp. À partir de ce moment dinañu mën a assurer wu ne désormais bâtiment de qualité la ñuy am, infrastructure de qualité la ñuy am. Parce que umpale wu leen ne direction de la protection civile, études yi mu génne, lu mat 1446 kër wala bâtiment public ñu ngi waaj a daanu, te la ca ëpp, maanaam 627 yi, Ndakaaru la ñu nekk. Gis ngeen saa su ne daanaka ngeen dégg ay bâtiment yi daanu, ñu ne la am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan, ñett. Loolu la ñu bëgg mu dakk, te comme loolu dafa war a dakk, moo tax ñu ne nag léegi dootuñu tolérer ti, wax dëgg Yàlla, nit ñi di dugalee n'importe comment matériel fii wala ñu koy defaree fii sans respecter anam yi nga xamante ne nii ci lañ ko war a defaree. Donc looloo waral tey atelier bi ñuy ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo wala ñoo ciy yëngatu, moo xam ñiy importer, moo xam ñiy defar, moo xam opérateur économique, moo xam ñiy tabax, moo xam ñiy tabaxlu, nañu dem jege ji maanaam LNR BTP, waaye tamit société laboratoire yi nga xam ne homologué lañ leen. Su ko defee ñuy mën a saytu bu baax a baax matériel bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci seeni bâtiment. Ndax fii ci Ndakaaru yéen gis ngeen ay bâtiment yoo xam ne yu mag a mag a mag ñu koy defar, pareegul sax mu daanu. Loolu li muy firndeel mooy matériel bi ñuy utiliser du matériel bi nga xam ne moom la ñu war a utiliser. Loolu nag dinañ ko xeex, te LNR BTP dina jouer en tout cas rôle police ci mbir moomu, parce que dootuñu tolérer ti yenn manquement yi ci les matériaux yi nga xam ne dañ koy soxla dans le secteur BTP. Territoire yi 17 déjà, te balaa yàgg dara dinañ def benn cérémonie, invité ñëpp pour jox leen seen certificat, mais aussi dinañu signer document bi nga xam ne mooy tax désormais ñu ne processus bi entré na en vigueur.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.